Mu ngoog kon commission technique yi, Mansour, ñu ngi tàmbalee nas ay pexe. Ñaari commission rek ñoom ñoo ci des, comme ni ñu ko waxee, yu réaliste et réalisable bu ñu dégloo waa ASCOSEN.
Réaliste, réalisable, parce que ay boroomi xam-xam yu xam ne Sénégal di dunde te ñuy dund ci Sénégal ñoo ko seq di weccuwante xel ak xalaat. Déglu askan wi, tatagal xalaatu askan wi. Muy commission yoo xam bu ñu noppee, rapport yi ñuy génne mun naa tabax am réew. Mais est-ce que nañ ko appliquer? Kenn dingatul commission yi parce que ñoom ñëpp bokkuñu sax fi ñu jëm. Kii fii lay xalaate, kii fii lay xalaate, kii nii la féete ci askan wi, kii nii la taxawee ci askan wi. Donc mënoo fexe ba bu ñu noppee yooyu lay commission du ñu jox ñi leen santoon liggéey bi ay rapport yu am solo, yoo xam ne mun na wayefal dund gi, mun na wayefal location yi, mun na wayefal leneen ak leneen ak leneen, parce que dañ ci dëxëñ dundinu askan wi. Mais est-ce que daañu ko jëfandikoo? Parce que déjà Mor Gassama li mu wax rek problème la. Xam nga daf ciy bokkaale, mais déjà nee na li nguur gi di subventionné que néew fu nekk mu ngi bëgg a commencer diis ci nguur gi. Kon bu ko teggee dafay daal di xaat taxaw taxawaayu weddi li commission yi di saxal, parce que nguur gi bu wàññee lu tuuti tuuti ci li muy subventionné, dund gi gën a cher. Parce que déjà li ñu gis mooy li muy subventionné sax doyul, mën na koo gën a wàññiwaat ci taxes yi nga xam ne moom lay teg. Te gis nga ci commission yi bàyyiwaale nañu xel ci taxes yi ay TVA ci seen waxtaan yi. Rapport yi am na yoo xam ne xëy na génnagul, mais am na lu ci senn ci lu jëm ci wàll boobu. Kon xalaat bi kenn du ci am benn sikki sàkk. Pexe bi kenn du ci am benn sikki sàkk. Li ñuy am sikki sàkk mooy ki leen ko sant di nguur gi, ndax dina def lu tukkee ci rapport yi. Foofu la question bi nekk.
Et justement foofu, Léopold, ñu gis ni que économiste yu ci bari ñoom seen xel dafa ñaar ba tey ci li ni mel doon ab réussite.
Parce que état bi dafa nekk ci jeexi jaaxa. Bëgg na am recette, bëgg a subventionné. Suy subventionné, fan lay subventionné? Lu dul ci recette yi lay jël pour mun a subventionné. Donc en attendant que comme jusqu'ici ñi ngi ñaan Yàlla nekk ne ñu génn ci mbir gu ñuy toll, Yàlla ñu ci Yàlla jàppale. Mais en attendant, fu mu ne nii, c'est que état bi dafa am lu ñuy wax un dilemme cornélien. Lan laa war a def? Parce que ñaari poj ñoo taxaw. Benn bi mooy samay recette benn. Léegi recette bi su ma ko jëlee ma subventionné ko, état bi lan lay demee? Donc y a un problème boo xam ne c'est ce qu'on appelle un dilemme cornélien. Ñoom ñoo xam nag comment il va faire, parce que c'est des gymnastiques, hein, économistes yu ñuy def pour mun a au moins sax alléger la population. Mais loolu du doon loo xam ne ci diir bu yàgg, parce que en réalité lu ñuy laaj mooy peut-être que suñ ko defee 2 à 3 mois, xam naa ne day diis, lu day diis trop ci mbagg état bi. Donc dinañu wutiyaat yeneen pexe yoo xam ne ni daanaka dinañ ko mën a peut-être toxalaat ba 2 mois ak 3 mois. Mais ci jamono ji ñu toll nii, c'est un dilemme cornélien. La ma war a def, jël recette wala soit ma bàyyi subvention bi. Mais léegi ñoom ñoo xam nuñ koy defee.
Mu ngoog Léopold, bésu tey bi di 17 fan bu weerub octobre ci la ñu jagleel journée mondiale bu don d'organe. Ñu daal di ci porox ndollu wax ci wàllub transplantation fii ci réewub Sénégal, maanaam jël organe ci doomu aadama dof ko ci beneen doomu aadama. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu Conseil national du don et de la transplantation, texte yu législatif ak réglementaire yi noppi na atum 2020 ak léegi. Professeur Farika di ci rax dooli ne ñaari hôpitaux képp ñoom ñoo teg ca tableau jëwrin bi ñu dénk wàllu wérgu yaram seen ay dossier agrément. Lenn képp moom moo ci des, dem def ay visite daal di superviser, ndax opération yi dañoo sensible, rax ci dolli ay trafic, maanaam njuuj njaaj mën na caa am. Ñu ond ceeg moom.
Ñun nag après dañuy exploiter rapport bi, xool ndax kii liñ ci wax kii mën nañ koo jox ak agrément. Agrément bi nag 2 at lay durer rek. Kay xool nañ ne xam nga yow lépp yemb na, ñu bind ministre nekk tel hôpital yaakaar mën na transplanter, mën nañ jox agrément pour 2 ans. Su fekkee am na lu manqué, ñu ne ko tel hôpital di déposé na, waaye li ñu xool, li ñu saytu, lii manqué na, lii manqué, jàppale leen ci loolu. Ñu ko jàppale dana mën a nekk. Prix nag foofu lañ toll fu mu nekk. Am na benn hôpital bu pare, beneen bi ñu ngi xaar mu pare aussi moom aussi. Donc ñu ngi commencé processus évaluation. Ñu koy encadré parce que donneur vivant la, c'est-à-dire nit kuy dund mooy jël roñoom jox ko keneen. Xam nga loolu il faut ñu encadré, dañ ko war a encadré parce que li ñuy bañ mooy que nit.
Mu ngoog, ñu encadré ko Léopold, ndax gis nañu ni que réew yu bari am na ñu ñuy faat seen bakkan justement pour jël seen ay organes di ko jaay ci marché noir bi.
Waaw, dafay am très souvent même. Am na saa yu doom réew mi peut-être tamit yoo xam ne yu nekk bitim réew di jaay seen organe. Loolu dafay am, mais li am ba des mooy maanaam il faudrait que ñu mun leen encadrer, muy Conseil national du don et de la transplantation. Maanaam liste kii plutôt réglementaire bi dañ ko mujjee réglementer ça depuis 2020. Donc depuis 2020 mi ngi am. Defe naa ni que am na ay hôpitaux yoo xam ne soo moytul ñu ngi koy tabax pour mun faa dugal ñi nga xam ne dañ leen di faj ci paj gu ni mel. Donc loolu am na ci solo trop, surtout gouvernement bi mi ngi def li mu mën nag ci ñi nga xam ne ni ñooy waay ñi nga xam ne dañoo am ay problème de rein ak ñi nga xam ne tam dañoo am yeneen problème.
Ñaari hôpitaux.
Donc c'est déjà quelque chose de bien que l'État puisse dire ne que il faudrait que ma mun a réajuster, fexe nu may def ñi nga xam ne daanaka ñiy feebar, parce que ñooñu tamit il faut que ñu boole leen ci dëkk bi la ñu bokk, te de ñoom dañ leen war a mun a di encadrer, di leen di topp. Donc loolu je crois que su dee état bi da koy def, fexe lépp loo xam ne pour mun leen faj, mun nañu tàccu ak ñaari loxo.
Bu baax a baax. Déjà que Mansour, am na ñaari hôpitaux yoo xamante ne ñoom nekk nañu candidat, bu ko defee ñu mën def opération yi.
Waaw, loolu lu am solo la. De toute façon Khady, plan yi dafay bari toujours, mais li ëpp solo mooy awale ko ci yoon bi nga xamante ni bii moom moo gën a jaadu. Sinon toujours ay après bu loolu weesoo, yeneen waxaat moo ci amaat yoo xamante ni bii mieux vaut ñu éviter ko quoi.
Mu ngoog, kon ñu wéy ci xibaar yi, wax ci Octobre Rose, campagne annuelle bi ñuy amal ci wàllub communication, jagleel ko sensibiliser jigéen ñi ci dépistage cancer du sein, waaye itam ut ay koppar jagleel ko recherche bi. Cancer du sein di bi gën a fës fii ci réew Sénégal, di bi ñu ciy gën di nemmeeku, ndax gën kaa néew lu tolloo ko 1000 doomu aadama ak 817 cas moom kon la ñuy enregistré at bu nekk, te lu tollook 951 dañ ci ñàkk seen bakkan. Loole itam at bu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu Ligue sénégalaise contre le cancer, 70%, maanaam 100 boo jël ci ñi ko am, 70 yi kon bu ñuy egsi ci hôpitaux yi dañuy nekk ci stade boo xamante ne dafay avancé lool. Docteur Fatma Guenoune bi sekkub waxtaan ak Nonko Bakayoko, moom la muy sàkku mooy ñu wàññi bu baax a baax njëgu mammographie bi. Ñu ond ceeg Nonko Bakayoko.
Cancer ween mooy ñaareelu cancer bi gën a bari ci Sénégal ginnaaw cancer bi laal bututu njurukaay. Fii ci Sénégal nag, at bu jot 1817 cas yu yees la ñuy nemmeeku ci cancer du sein, 950 di ci ñàkk seen bakkan at bu jot. Njiitale Ligue sénégalaise contre le cancer di LISCA di xamle ne 70 ci 100 malade yoo jël, bu ñuy yegg ci bërëbu fajukaay yi, day fekk ne cancer bi ëpp na leen doole bu baax a baax. Moonte day cancer ween, buñ ko teelee gis, mën naa war ci 90 ci 100 boo jël, bu ñu doyloo docteur Fatma Guenoune. Njiitu LISCA ne faaw ñu wëyal sensibilisation bi, jigéen ñi di gën di fàggandiku. Naam ñu ngi amal ay campagne de communication, gàllankoor am na, ndax turu cancer rek jigéen ñu baree bari bëgguñu koo dégg. Ñu baree bari ci jigéen ñi ci njëlbeen ay mbirum mystique la ñuy jàpp ne moo leen dal, tax ba ñuy tardé dem ca kër docteur, ci jamono ji nga xam ne mboolem l'hôpital yi nekk ci région yi, bu ci ne am nga appareil de mammographie. Waaye li ñuul ci soow mi mooy njëg li moo xaw a cher. Loolee waral ba waa LISCA di sàkku ne mammographie bi nga xam ne ci weeru octobre bi yëpp 3000 la, ñu wàññi ko ba 1000 bu fekkee ne mënuñu koo maye. Docteur Fatma Guenoune di fàttali ne campagne de sensibilisation yi ñuy amal ci Octobre rose tax na ba ay junni junni jigéen ñu saytu leen fii ci réew mi.
Ci wàllu politique, ñu wax ci génn bi Aminata Touré def niki démb fii la woon ci Sen TV, am poñ yu bari yoo xamante ne waxtaan na si, bokk na ci li ko féewale ak président Macky Sall wala sax projet de loi wam bi génn boo xamante ne ki la di Adama Sadio analysé na ko, docteur la ci wàllu science politique. Moom jàpp na ni Aminata Touré ba tey dafa am ay jafe-jafe ci convaincre askan wi bu ñu nemmee ko passé bi mu am ci wàllu politique, kon dafa jot mu xoolaat bu baax communication am. Ñu ondi ceeg moom.
Aminata Touré bi mu jàkkaarloog président Macky Sall ba léegi, communication politique am ça passe difficilement. Bokk na ci li ko waral mooy, xam nga, sénégalais yi tey dañoo toll foo xam niveau de conscience politique bi dafa yéeg ba nga xamante ni dina jafe loolu nit la nga doon nangu démb ak ba ci démb nga ëlbati ko tey bañ ko ñu ànd ceeg yow. Loolu tey dina jafe, maanaam la mënoon nekk 10 at ca gannaaw, 20 at ca gannaaw, li jëbalee ci ka amoon wala li Idrissa Seck amoon, dina jafe loolu tey beneen acteur politique mën koo am tey. Beneen bi ñu jàpp ni madame Aminata Touré doon na koo xamante ne même bi muy ànd ak Macky Sall am ay nombre tànk yu am solo ci nguur gi, mës a doon un homme politique wala une femme politique boo xamante ni day peser bu baax a baax a baax ci jeu politique bi, maanaam dafa desee am kàttan gu am solo lool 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 ci politique.
Mu ngoog Mansour, Aminata Touré, ñenn ñi jàpp na victime la xëy na ci li mu am ci passé ci wàllu politique.
Victime la, mais kan moo ko teg? Ku ko teg? Moom moo ko teg boppam. Bu ne deal la diggante PDS ak Macky Sall ci wàllu amnistie, mais kon moom mu ngi woon ci deal bi. Parce que bi mu génnee ci APR ak léegi yàggul. Li analyste politique wax sànq, monsieur Samb, loolu mooy dëgg. Charme bi Aminata Touré jël ci jamono Idriss Seck 2006 la woon. Méthode boobu dafa xewi. Fii da ngay génn indi lu leer, taxoo woon fenn, nekkoo woon fenn, gaa yi gëm la, topp la. Mais nekk fenn nguur ak ñoom ba nguur gi waaj a jeex. Nguuru Macky Sall 15 mois, 14 mois moo ci des. Nguur gi waaj a jeex, nga bëgg ñu am luñ la tabb, tabbuñu la ko, nga féetale sa bopp ci opposition bi, bëgg woon Sénégalais yi nii man maa gën a radical ci opposition bi, du ñu la gëm. Deal boobu muy wax, bu fekkee am na ci la bokk. La moo tax dénoncé ko woon ci njëlbéen, wala dafa bañ amnistie bi fekk ko fi. Tey bu nekkoon présidente Assemblée nationale, day taxaw ni déedéet, kii bi du jàll, loi bi, amnistie boobu du jàll. Bu fekkente ni bii yëgoon na ko bi muy nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar, bokk na ca deal ba. Nee naa ne Aminata Touré, xam nga lu ma war a def? Commencé toog di samp base am ndànk-ndànk wala mouvement am lu mu mën a taxawal tey, def ndànk-ndànk te ba ñu joxe xalaatam ci ni réew miy doxee actuellement. Parce que ni réew miy doxee di début à la fin, moom loxoom ma ngi ci, am na ci mainmise. Kon mënut a wax ñun lu ñu convaincre, mënut a am benn charme communication bu ñu gondi. Mimi 2012 ak léegi 10 at yi mënuñoo fàttali fi xew ci jaar-jaar bi, ci sañ-sañ bi, ci audience bi, ci yeneen ak yeneen ak réew mi ni mu gàllu goosee nag quand même mënuñu ko cee génne ak lu mën di am. Man position bi ma am ci Mimi, xanaa bu fi Macky Sall jógee, beneen nguur gu bees ñëw, beneen vision ñëw, mu taxaw nekk opposante di wax xalaatam. Mais xalaatam ci nguuru Macky Sall gii duma ci soppi position, mënut a wax mukk lu ñu yey.
Mu ngoog, xëy na loolu moo tax Léopold suñu analyste jàpp ni communication moom la.
Mu bokk ci.